Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Internet yu ñuy seetaan à travers mboolem plateforme yi nga xamante ne ñoo fi daje fi nga xamante ni moom mooy ci Sen TV, ñu fekk si comme ni nga ko defee saa su ne suñu kilifa muy Oustaz Iran bu Sen TV, Oustaz Iran bu Sénégal, di ko nuyu, di ko ziar, di ko ndokkale ci at bu bees bi nga xamante ni dugg nañ ci, muy atum 2024, di at boo xamante ni yaakaar naa ni ñu ngi ci xaarande lu bëri ci li nga xamante ni moom mooy élection présidentielle yi nga xamante ni daañu xam fii ak quelques mois kan moo na nekk suñu juróomeelu président de la République. Ñu ñaan rek ñu yegg si bismillahi rahmaani rahim te génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu bàyyi ko Oustaz Iran Ndao mu nuyoo ak Sénégalais yi nga xamante ñoo koy seetaan fépp ci réew mi ak fépp foo xamante ni doomu aadama mi ngi fay rek di topp li nga xamante ni moom mooy réseaux sociaux yi. Oustaz, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balwaq, di ñaan suñu borom boole ñu jéggal te at mi bañ a nekk suñu mujjug at. Yàlla na ko Yàlla def natu atum naataange, def ko atu xéewal, def ko atu jàmm, daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Yaakaar naa ne waxtaan bi saa su ne dañuy ñëw ci samedi yu ne ñu waxtaan ak yow ci li nga xamante moo jëm ci wàllum actualité réew mi. Dañ koy tàmbalee li nga xamante ni moom moo lëmb réew mi actuellement, muy mbirum politique, ci li nga xamante ni moom mooy mbirum parrainage. Yaakaar naa ni actuellement Sénégal yëpp ñu ngi xaar ñan ñoo na nekk candidat ci élection présidentielle yi. Oustaz, noo gisee segg bi nga xamante ni Conseil constitutionnel mi ngi koy segg jëm ci ñi nga xamante ni ñoo fas yéene bokk ci élection yi nga xamante ni ñu ngi koy xaar ci atum 2000 ak
Segg moo jaadu. Segg bu luñ segg, gisoo booy defar buy, da nga koy lay di. Boo paree nga jël tame segg ko, jël giif yi mu ne ci kaw, soo mi ne ci suuf. Segg moo jaadu. Seet ñi nga xam ne war nañoo mën a nekk président, war nañoo mën a jiite réew mi, ñu jël leen. Ñi nga xam ne amuñu dara nag, ñu bàyyi leen fële. Parce que am na ñoo xam ne dañuy saboter rek nag. Waaw, ndax am na ci koo xam ne sax jàpp nañ ko, koo xam ne moom jàpp nañ ko ndax 30 millions yi waxoon dugalu ko. Waaw, dugalul 30 millions. Ñu wax ko mu ne man de dama bëggoon a bokk rek. Waaw, wax na dëggam, man dama bëggoon a bokk rek. Loolu genre xeetu doyadal sa bopp la rek. Waaw, bu ko defee segg bi baax na. Bu ñu seggee ba pare nag, ñu bàyyi leen ñu liggéey, ñu bàyyi leen ñu liggéey. Ku mën a nekk président nekk ko, ku ko Yàlla xañ nga muñ ko. Waaw, nañ def noonu, ku ko Yàlla xañ nga muñ ko, ku ko Yàlla may nga jël ko. Waaw koy.
Bu léegi segg boobu, gis nañ koo xamante ni dafa def lu xaw a doy waar, maanaam liggéeyante ay faux député, mu tudd Thierno Cissé, ñu bañ na ko sax, yoon sax jàpp na ko actuellement. Looy jàngatee wax jooju loolu noonu, dem bëgg bokk rek jana ngay dem ba créer ay faux député pour bokk ci ay élection?
Waaw, loolu doyadal sa bopp la rek, doyadal sa bopp la. Ndax bu fekkoonte ne am nga benn personnalité bi wala nga am benn dignité bi, loolu lépp du la ci fekk. Waaw, loolu lépp du la ci fekk. Waaye nag bëgg a bokk tax nga dem dugg ci loo xam te ñi ngi koy séqal neexu ñoo romb. Xam nga gars yi Conseil constitutionnel neexu ñoo romb. Bala nga leen romb da nga wax lu set. Waaw, koo xam ni bu ñaari duggee sax ci benn carte, ñu dugg ci benn nit, man ak yow ñu dugg ci benn parrainage, dañuy jàpp. Kon nag kële du mat a wax. Ah, kooku du mat a wax. Kooku daal moom li mu def doyadil na boppam dëgg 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 dëgg. Waru ko woon a def. Su ma doon moom du ma ko def nag. Waaw nag, nit ñi nag yemuñu. Nit ñi yemuñu, moom lay moom, du man, du yow, du ko, du keneen. Waaw, moom nit ñi yemuñu. Moom xam naa bëgg bokk jaral na ko lu ne. Waaye nag bëgg bokk jarul ak doye, jarul kaso, jarul dara. Voilà.
Oustaz, bi ni coow li bëri ni ak mbirum parrainage yi, ni ci coow li bëri ak politiciens yi, ni ci lëmb yoo nii, est-ce que nekkul tamit ni fauteuil yi, maanaam fonction président de la République moo dem ba loo xamante ni Sénégalais yi ñoo ko xaw a ñàkk doy de?
Ñàkk?
Maanaam fauteuil président, maanaam jiite réew, est-ce que nekkul ni ki Sénégalais yi ñoo xaw a ñàkk doy li nga xamante ni moom mooy jiite réew?
Ah déedéet, loolu du doyee du ñu ko. Ah laay laa jiite réew nga yombul. Loo xam ne nii da nga koy am, boo ko amee doo ko doyadal. Waaw, jiite réew kenn du ko doyadal. Waaw, xëy na seen gisin la rek. Waaw, jàpp nañ ni Ko def lii xëy na da nga am lale, wala ku def lale da nga am lale, moo tax ñuy def ni ñuy def. Waaye kenn ku ne xam na ni jiite réew doyadiwul, jiite réew ñàkkul fayda, jiite réew ñàkkul fulla, jiite réew lu fayda la, lu fullaa la. Waaw, lu ñu war a fonk la. Ndax itam ku loo xam ne bu da ngay tuub, da ngay taxaw ci kanam nit ñi, daal di waat giñ ne fas naa yéene yor réew mi ni ma ko war a yoree, yorin bu rafet. Moo tax boo ko yoru yor bu rafet da nga alku, foo jaar alku, parce que ni ngay waat, waat baaxul. Waat ku ko def war ngaa fonk li nga wax. Waaye boo waatee ti defoo li nga wax da ngay waaru. Waaw, waat moo baaxul. Waaw, waat baaxul. Gars yi nag dañ koy fooye, dañuy ñëw waat fii, géñ fii, man nangam nangam. Mbooleem ñi nekk ci réew mi di liggéey waat nañu. Ku ne waat nga fañ la jiitalee, nga ne man danaa def nangam, fa ngay mujj du baax, fa ngay mujj du baax, parce que mujj du rafet. Waaw, nañuy waat te li ñuy waat ñu di ko def. Waaw, nañuy waat te li ñuy waat ñu di ko def. Waaw koy.
Oustaz, si loolu actuellement candidat yi ñu ngi commencé feeñ nak mooy ñi nga xamante ni seen ay parrainage yaakaar naa ni conseil constitutionnel nangu na ko. Waaye démb ki nga xamante ni moom la ñenn ci askan bi yaakaar ne su bokkee ci élection yi dafay gagné, muy Ousmane Sonko. Actuellement bokkam ci élection yi gën naa lëndëm, ndax que dossier Mame Mbaye Niang bi yoon tegaat na ko loxo. Li nga xamante ni moom mooy mbirum conseil constitutionnel aussi nee na ko Ousmane Sonko ay kayitam baaxul. Ñàkk bokk Ousmane Sonko ci élection, Oustaz, loolu noo koy jàngatee?
Loolu du dara, loolu du dara. Na muñ rek, àdduna muñ rek a fi ne. Waaw, da ngay muñ rek. Yàlla lum la def nga muñ, lu la nit def nga muñ. Ñaar yi moo fi ne: li yàlla def, li nit def. Li la yàlla def muñal, dana la indi leneen lu dàq loolu. Li nit def muñal, dana la ko fajal mu jeex. Li la nit def muñal, dana la ko fajal. Lim la def, lim la def moom nag muñ ko, mu indi la lu dàq loolu, lu dàq li nga doon wut mu indi la ko. Waaw, na muñ rek. Moom daal jarul xuloo, jarul xeex, jarul coow, jarul dara, na muñ rek. Su ci waree bokk kenn mënu ko cee tee bokk, kenn mënu ko cee tere bokk. Su ci warta bokk kenn mënu ko cee tax a bokk. Gis nga bu ci bokkoon tey, mënoon na cee bokk tey du am dara dara fañ ko fooge woon. Mën na cee bañ a bokk, dem ba mu yàgg yàlla wëlbati mbir mi. Yàlla kenn xamul ay mbiram. Nañ bàyyi daal ba mbir mi pare. Waaye daal mbiru yàlla kenn xamu ko. Ku la ci wax dara waxul dëgg, ku la ci wax dara waxul dëgg. Mbiru yàlla yàllaa ko xam, moo koy àtte. Nañ bàyyi ak yàlla rek. Yàlla bu ne Ousmane Sonko dana toog, dana jiite, dana jiite. Su ne du jiite nag du jiite. Waaw, kooku nañ ko nangu, keneen jiite rek mu jeex. Waaw, réew mi moom ku ko mën a yor xam naa da nga ko ci bàyyi xel, ko mën a yor da nga ko bàyyi xel moom. Waaw, incha allahu taala.
Mais tax Ousmane Sonko doog nekk fi comme candidat, mais tolof tolof yi nga xamante ne moom mooy dal ci moom chaque fois bu li jëlee rek leneen ñëw, lépp rek ngir ñeen ñee ngi neneen bañ mu bokk ci élection yi moo tax tolof tolof yooyu di koy dal chaque fois, loolu tamit loolu ci.
Waaw, mais loolu du dara. Tolof tolof yooyu moo li muy wuut a ànd, li muy wuut a ànd moom moo bëgg a nekk président, tolof tolof yooyu di ko dal. Waaw, bu ko defee moo loolu ànd. Lu ko dal na muñ rek, na muñ rek. Gis nga daal na muñ. Man daal li may wax mooy na muñ rek. Yàlla lum na ma def kenn mënu ci dara, waaye lum na mu la def kenn mënu ci dara. Yaa ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samawati wal ardi fanfuzu. Waaw, fanfuzu. Yéen ñépp bu ngeen àndoon yéene Ousmane Sonko ne ko yow yaay nekk jiite réew mi, yàlla ne du ko jiite mukk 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 su ma ci àndul. Waaye bu ngeen ne Ousmane Sonko di jiite réew mi te ma ànd ci moom, incha allahu dana ko jiite. Fanfuzu laa tanfuzuuna illaa bi sultaani. Waaw, fanfuzu rek illaa bi sultaani.
Dossier bi ko gën a sonal muy dossier mook Mame Mbaye Niang, ñu ni dafa def ay maanaam ay diffamation ak ki nga xamante moom mooy Mame Mbaye Niang, maanaam wax loo xamante nekkul dëgg ba Mame Mbaye Niang daal ko ci porte plainte. Loolu lan nga lislaam wax?
Waaw, maam xam nga man daal yooyu bëgguma ci sori sax, parce que man Mame Mbaye Niang ñaanoon naa ko ca début ba, waxoon naa ko ne ko bàyyi noonu, ci seeti yii laa ko waxee woon. Waaw, ne ko bàyyi noonu. Ah, bàyyiwu ko noonu, topp nañ ko, topp nañ ko ba fi nga xam ne fii la ñuy galgalee nit daaneel ko, ñu galgal ko daaneel ko. Amul solo. Mën naa am mu jege suuf mais du yegg. Di nga jël buñ toog ci sa mbàq mooy jël, waaye jël boo xam ne da ngaa dëng rek te yeggoo du jël. Na bàyyi rek xool, na bàyyi rek xool ak yàlla. Waaw, Na bàyyi xool ak Yàlla. Yàlla daal moo yor mbir. Su Yàlla ne diwuy jiite, diwuy jiite. Xamoo, xanaa xamoo ne bëri na ñu yaakaar ne ñooy doon président, duñ doon tus, tus duñ ko doon. Dara duñ ko am. Dara duñ ko am, maa la ko wax. Waaw, te dinañ ko waxaat fii. Bëri na ñu ñu foog ne ñii danañ jiite, duñ jiite dara, dara, dara. Am na ñuñ foogul danañ génn, incha Allahu taala. Yàlla moo mel noonu. Yàlla mbiram kenn xamu ko. Ku ci naagu doo dem. Ku yebu rek dal xel, bàyyi ak Yàlla, sa xel mën a dal. Bàyyiwoo ak Yàlla, sa xel du dal. Waaw, mënu nekk.
Am na ñu foogul te seen tur dina génn, nga mel ni que yaa ngi bëgg wax kenn ku mel ni comme Anta Babacar Ngom mi nga xamante ni askan bi ñu bëri yaakaar woon dina génn ci parrainage yi. Démb ñu gis ni moom kat bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo fas yéene bokk, ñoo fas yéene génn ci parrainage yi. Loolu noo koy jàngatee?
Ñoo fas yéene?
Maanaam bokk na ñi nga xamante ni dañoo jàll quoi ci wàllum parrainage, muy Anta Babacar Ngom.
Ah, kooku ku jàll kay góorgóorlu rek. Jàll góorgóorlu rek a ci topp di. Jàll na, na góorgóorlu. Moo tax may la Yàlla yor mbir yi. Xam nga ko nee nañu mësuñu foog ne dana jàll. Loolu la ñu wax. Mësuñu ko foog. Mu jàll devise. Waaw. Xam nga kon loolu leer na. Waaw, kon kay Yàlla indi mu nekk président ëllëg, duñ ko foog. Ne Anta Babacar Ngom moo mu génnee ci mbir mi ba nga xam ne kenn fooguloon ne dana génn. Ci ñi ko gën a nekk kàngam jiitu fuuf, ñooña génnuñ. Ah, loolu ngay xamee Yàlla. Yàlla ku ko neex lay jiital. Kan? Ah, déet, man nag loolu moom dugguma ci. Man kay kuy nekk président xaw ma ko. Kuy nekk président moom xaw ma ko, waaye daal ki ko génne mën na koo def leneen. Waaw, loolu rek la.
Waaw, Oustaz, ci mbirum Sonko ba tey, askan am nañu, am mooy ci pays yi nga xamante ne suñu seen ay démocratie moo gën a mag suñu bos. Naam, yenn candidat yi, bu dee askan bi nga xamante ne moom moo ko bëgg ni kii moo na bëgg nekk, kii moo war a nekk suñu candidat, naam sax bu dee am na problème ak wàllum justice, dañuy fexe ba kooku jiite leen. Fii Sénégal, Sonko gis na ni askan bëgg na ko lool, ñenn ci askan bëgg na ni Sonko nekk président, mais actuellement ay tolof tolof moo koy dal. Loo ci sànni ci côté?
Xam nga, yow li ngay wax, li dal Sonko lépp, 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 ku bëgg akara daal da nga ñeme kaani. Ku bëgg akara da nga ñeme kaani. Sonko li muy laaj moo laaj loolu. Li mu soxlaa laaj loolu, tolof tolof yi di ko dal. Na muñ, na muñ, na muñ rek. Su muñee daal lépp dana baax. Su muñul nag du baax. Na muñ rek, bàyyi ak Yàlla. Waaw, parce que nit bëri na pexe, waaye Yàllaa ko pexe. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan. Alquran la. Fa mahilil kaafiriina, nga xool, amhilhum ruwaydan. Ñu ngay lal nañ seen pexe. Indi, ma lal sama pexe indi, nañ seet ba xam buy mujj. Yàlla ne na may mujj daal. Ndax maa yilif sa pexe, yilif sama pexe. Waaw, kon bu ma jëlee pexe, sama pexe gañe. Kon nag loolu nañ bàyyi pexe Yàlla rek. Waaw, man daal na féete ci Yàlla rek. Yàlla daal moo gën a suul. Waaw, na féete Yàlla rek.
Dëgg la. Noo gisee ñi nga xamante ni jàll nañ ci parrainage bi? Wax nga sànq Anta Babacar Ngom, Karim Wade aussi jàll na, ak ñeneen ñi nga xamante ni jàll nañ ci parrainage bi. Noo gisee ñi nga xamante ni mooy juróom benn yi nga xamante ni jàll nañ ci parrainage?
Ah, li ma wax Anta Babacar Ngom rek, nañ góorgóorlu rek. Ah, jàll nañ. Lu ci des, voté fi des. Buñ demee ci voté bi, nañu góorgóorlu rek, fexe ba ñoom itam ñu jàll. Waaw, parce que itam noonu la. Su kii jàllee, dañuy fexe ba nga xam ne ñoom itam danañ jàll. Parce que loolu moo gën. Waaw, bu kii jàllee, kële jàll, kële jàll, baax na. Waaye daal nañu bàyyi ñi jàll rek ñu wote. Bu ñu voté, ku gañe baax na, ku gañewul baax na. Waaw, ku gañe baax na, ku gañewul baax na. Ku gañe jël nga ndam, ku gañewul jëloo ndam, nga muñ. Waaye daal mosoo gis mbër mu ñu daaneel mu nangu ne jël bi daan nañ ko ko. Xanaa ñu toog ca mbaax ga rek. Waaye bu moyee mbaax gi rek, ñu ñaan jëloo laak nangam nangam lañ ma daan ak waruñ ma daan fii ak fii, dañ fee sàcc ak dañ fee nangam rek ngay dégg. Waaw, élection yi sax boo amee loolu ngay dégg. Dañoo sàcc, dañoo def ni, dañoo def naa, loolu lépp amu ci. Nañu fexe daal ñi génn ñu dem élection. Suñ demee élection, bàyyi Yàlla, Yàlla tànn ko ko neex mu ne mu jiite réew mi. Bu jeexalee keneen jiite, bu jeexalee keneen jiite. Gis nga kii jiite jeexal na bu yàgg, jeexal na bu yàgg. Jeexal na ba keneen jiite na. Waaw, jiital na, jeexal na ba keneen jiite waat. Waaw, kon kay jeex na.
Oustaz, ci wàllu Anta Babacar Ngom, lan la lislaam wax ci jigéen buy jiite réew?
Jigéen du fi mos a jiite réew parce que diine ji moom moo tax, est-ce que diine validé na jigéen jiite réew?
Ah, Anta Babacar jiiteegul li jiiteegul ci sëñ Cheikh bañ ko laajee ne ko ndax jigéen dana doon élimaan, mu ne nañ xaar ba góor ñi jeex ba pare. Waaw, loolu la wax. Ndax jigéen dana doon élimaan, mu ne nañ xaar ba góor ñi jeex ba pare ñu doo ko xool jigéen ñi ndax dana doon élimaan. Waaw. Non, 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 bul yàq. Dégg nga, bul yàq. Nañu xaar ba góor ñi jeex ba xam. Su góor ñi jeexee nag ñu xool jigéen ñi. Jigéen ñi nag bu fi jigéen ñi kese desee kay jigéen dina jiite. Xanaa déggu leen wax bi. Nañ xaar ba góor ñi jeex ba pare ñu doog a seet jigéen ñi. Buñ seetee jigéen, jigéen ñi jiite morom. Waaw kay. Waaye moom itam nañ xaar ba xam rek. Parce que bu Yàlla tuddee ni muy jiite, kenn mënu ci dara. Lii mbiru Yàlla la, du mbiru nit. Su Yàlla tuddee ni muy jiite, kenn mën ni mu génnee ni noonu lay génnaatee. Waaw, noonu lay génnee. Waaw, loolu pexe, benn pexe amu ci.
Waaw, boobu bu dee si wàllum charia, Sénégal du atewul si charia, affaire de politique la, démocratie et cetera. Bu dee si diine, ñu jigéen du doon ilimaan. Donc affaire bi nekkul affaire diine, affaire de jamono la, affaire de jiite. Donc est-ce que forcément que jigéen dafay jiite?
Déet, xam nga lii bokkul ci charia. Lii wàllu di àdduna la. Bu dee àdduna jigéen mën naa jiite, waaye jigéen dafa bëriwul kàttan. Xanaa mu am góor ñu ko amal kàttan, ñu ko jàppale rek. Moom daal def ngeen ko président te nekk ko. Kon daal nañ ko def président rek benn yoon. Waaw, gannaaw moo ne ci xel yi. Waaye nag li ko génne foofu, li ko génne foofu mën na koo dugal feneen. En tout cas daal na góorgóorlu rek dem ci vote yi. Bu ko Yàlla falaate ni mu fale nii mu jiite, amul dara. Am na réew yu jiite jigéen jiite. Waaw, am na réew yu jigéen jiite. Waaw, fii mën na fi jiite. Bu dee ci wàllu àdduna rek mën naa jiite, bu dee ci wàllu diine nag du jiite. Bu dee ci wàllu diine li nga wax, élimaan jigéen amul. Jigéen du doon élimaan, jigéen du liqaam, jigéen ci biiri góor, jigéen def dara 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 lu toppaate rek. Waaw, waaye nag bu dee ci wàllu àdduna nag, ah, gay li ko jox mu def parrainage ba am li mu am, looloo koy def njiit, kooku baax na. Bu fekkoon ne du am loolu nag, kon duñ ko may mu def parrainage.
Waaw oustaz, bu loolu jàllee ñu ñëw ci ki nga xamante ni moom moo di Ndella Madior Diouf ak kër Yërmande bi nga xamante ni amoon na ko foofu, yor fa ay xale, xale yi mujj am ñu fa gaañu ba yoon teg ko loxo. Naka nga gisee loolu noonu?
Xale yi am.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.